Yéen ñi yëngatu ci wàllu bâtiment, bëgg ci ay matériel yu complet, seen matériel bâtiment yegsi na ngir dab seen bànneex. Ak Sembat dafay jaay lépp luy matériel de construction bâtiment, moo xam fer, béton, brique, pavage, ba ci suuf dañ koy jaay ci seen biir Sembat. Ak Sembat, yow mi bëgg ay ardoise ci sa bâtiment wala nga tabax sa kër bëgg ci ay carreaux, ay matériel plombier, lépp boo yegsee ci Sembat di seen matériel bâtiment di ngeen ko fa fekk. Xoolal, ak Sembat dafay jaay lépp lu jëm ci sanitaire, maanaam ay matériel de toilette ak lépp lu jëm ci wàllu électricité. Yéen ñi installé courant ci seen kër, bëgg ay matériel ci wàllu électricité, daw leen gaaw dem ci Sembat. Ak Sembat dañuy jaay bépp façon peinture. Adresse am nekk ci Noflaay, après Sangalkam, route de Bambilor. Numéro téléphone am di 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala 77 056 59 76. Ak seen matériel bâtiment, accessoire boo leen mënti soxla ci wàllu matériel de construction bâtiment, boo fa yegsee fekk ko fa ak qualité bu baax. Seen matériel bâtiment Sembat, seen satisfaction mooy suñu yitte.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maman Diatou.
Ah, Baye Laat.
Comment allez-vous?
Sant Yàlla bu Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mbaa ngi am jàmm baax a baax. Gëj nañoo gisee.
Ñu ngi sant.
Yéen a ngi am jàmm baax.
Ñu ngi am jàmm.
Naka koor gi?
Sant Yàlla rek.
Naka tàngoor bi?
Waa, ñu ngi muñ.
Gëj nañoo gisee lool lool lool.
Gëj nañoo gisee moom.
Jërëjëf, jërëjëf tata.
Mbow, naa def?
Jërëjëf, maa ngi fi rek.
Bismillah.
Jërëjëf tata, jërëjëf, jërëjëf. Na ngeen def ak coono bi?
Ñu ngi sant bu wér.
Naka koor ren gi nag?
Waaw, koor gaa ngi nii.
Mbaa am ngeen jàmm baax a baax?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ana sama nijaay?
Sa nijaay moom xam nga du toog.
Dëgg la, dëgg la, moom mi ngi ci xat-xat yeeg yooyu ak business yeeg lijjanti yeeg ñoom seen ñoom paa yi, xam nga seen biir seen affaire. Waaw, man nag tey sama tànk moom li ko waral mooy concours bi nga xam ne quartier bi da koy organiser chaque at. Ñu ci daan def suñu participation. Ren nag ma ne naa ñëw dox ak sama tànk indil ko sama bopp, ndax sunu nijaay sunu lépp la, te liggéey bu ñuy liggéey ak entreprise beeg yooyu doo am jot. Donc li nga xam ne moom lañ suñu borom di jagleel, ñu ne nañ ci yëkkati as tuut def ko ci xew-xew yu mel noonu, xew-xew diine, rawatina weeru koor nga xam ne xew-xew diine bi dafay bëri. Ñu ne nañ léegi dañuy yëkkati suñu alal def ko ci. Comme ni ko xamee nag, aw ma toogaay, dama la koy jébbal rek balaa, comme que am na ñu may xaar. Mën naa la ko jébbal rek. Lii bëriwul, 150 000 francs moo ci nekk. 30 000. 50 000 yi dama koy def sama participation ci sa suukaru koor. Léegi 100 000 francs yi, incha Allah nga joxal ma ko sama tonton bu ñëwee, incha Allah, sama participation ci concours bi, incha Allah. Xam naa nag aw ma toogaay, damay ñëw dem ndax xat-xat yeeg, comme que am na ñu may xaar ci oto bi. Mu ne naa daw rek, incha Allah rabbi. Tata, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mama Diatou.
Ah, lii moom duñ ko ni guléet, ndax bu ñëpp doon def ni yow, kenn du ñàkk, kenn du jaaxle. Ndax su la Yàlla mayee as tuut, nga foog ni yaa ko moom, nax nga sa bopp. Déedéet, da la koo dénk pour ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ngeen ciy comp di leen jox, rawatina nag ci weer wu mel nii. Lépp loo ci def rek, muy ñaar dërëm, muy dërëm, paquetu suukar, tàndarma, bul xeeb di ko jox kenn, ndax tuyaabay kese la. Yow nag nga xam ko, di ko doxee, di ko jëfee, di ko waxee. Dañ lay ñaanal Yàlla rek, Mbow ngaa la, Yàlla na nga yokk ba yëg ko.
Amiin, dogguma la.
Nu mu demee nii nag?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax.
Xanaa namm la rek nag.
Yéen ngeen maa bàyyi, mais garaawul.
Ay, bul wax lu mel noonu yow tamit nag.
Weeru koor ñëw rek ngeen daal suñu kër.
Xam nga sama classe gi nag dañoo ragal koor nag.
Yow rek xanaa ku la xamul.
Tey nag dañoo ñëwoon seet si la. Ndax xam nga ni lendemain Korité, incha Allah.
Incha Allah.
Dañoo def tànn biir bu rëy. Fas yéene wàcce koñ bi nag ba mu wàcc ba niveau zéro. Bépp artiste fecckat bi ci réew bi rek invité nañ la, nga fas yéene ñoo wane sa talent.
Te yow nag xam nga ne dangaa baax, suñu xarit nga. Moo tax ñu ne bala ñuy yëgal suñu benn moroom, ci yow la ñuy jiitoo, jox la sa invitation nga ñëw def ba mu baax, toog ci kanam nag. Dëgg neexul, du dëgg.
Yàlla suñu borom mayewul, dafa able. Te nag tumuranke dafa kenn xamul kañ lay ñëw. Donc bu la suñu borom dénkee dara nag, dafay baax nga koy def fi mu ko soxlaa. Te sax maa ngi doon dégg benn hadis boo xam te ne yonent bi wax na ko ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Ñun nag jànguñu alxuraan, jàngale wuñu ko. Bu ñu gisee ñoo xam te ne ñu ngi jàngale alxuraan wala ñu koy jàng, dafay jaadu ñu yëkkati ci si alal as tuut bi nga xam ne moom lañu suñu borom jagleel, ñu def ko ci daal. Loolu moo waral rek, mais daal.
Macha Allah.
Def nañ ko fi mu war a def
daal. Def dammel yow moom duma la téye. Xam naa ne sa nijaay moom bu ñëwee.
Incha Allah.
Dégg ni ñëw nga, dina la mere moom.
Dinaa fi jaar ndogu si ndogu spécial. balaa koor gi Ah waaw, balaa koor gi jeex fa mu ñëw dem sa loxo nag.
Yaa ko wax de.
Incha Allah, jërëjëf.
Ah, baax na.
Jërëjëf.
Maa ngi lay xaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay Mbow ngaa la.
Ok, incha Allah, à la prochaine.
Jërëjëf, yokku ba yëg ko ci barke Seydina Mouhamed.
Merci.
Yow, ma laaj la dara. Xool ma ci kaw ba sa suuf. Ban kanamu ñàkk fayda laa leen wan yéen ñaar ñii ba ngeen di ñëw toog su fekk si ma sama biir kër, bay toog suñu biir saal? Si lan lañ nekk nii pour le moment nii? Si lan lañ nekk nii?
Yaa ma ko gën a xam.
Xam ngeen ne si weeru koor lañ nekk. Yéen daal weeru koor lan ngeen ko jàppee? 10 premiers jours yi rek mooy farata bi, dernier jour yi nag acca sandi kol yi commencé dangal, waaw, def loo leen saf, yàqamti nag ko koor gi jeex ngeen jubali ca lu leen neex. Waxuma dara sax, yow ñu nekk ci weeru koor jeexalaguñu sax. Xoolal sa bopp, xoolal li nga sol. May wax kii lang sa ginnaaw mel ni lu may bañ a tudd seeni mèche, ngeen mel ni lu may bañ a tudd. Ñëw toog sama biir saal naan ma ay da ngeen may invité ay tànnibeer. Yow danga ma xamee yii.
Eh Fatima, ñaata buntu kër lañ fi romb? Soo bëggee ñëw nga ñëw, soo mënul ñëw nag yaa xam.
Xale bii moom nii rek. Ah, yàlla na nga yokk ba yëg ko rek. Mbow ngaa la fàtte woñu yàlla, yàlla bu la yàlla fàtte. Ah, waaye lii moom xaaral ma def nii, génne samay 50. Xam naa sama jikkoy nijaay, jël sama bos dugalal ko bosam ndànk, benn coow du am. Waaw kay, nii la. Man sama korite neex na ba pare.
Man waxuma loolu sax. Yéen xanaa yëgoo leen ne compétition alxuraanu karim bi ñuy waajal ci koñ bi, ku nekk di ko waajal, ngeen war seede seen participation ñëw fekkee lii. Mais defoo leen ko de. Yéen amoo leen loo leen tal, amoo leen loo leen xalaat lu dul nan ngeen di def di joxe ay carte invitation pour seen tànnibeer bi ngeen di waajal korite. Te li nekk ci li nga xamante ne mooy farata bi dafoo leen ko de, déedéet. Yéen daal lii rek. Ak yow seen waa kër nu mu baaxee, sa yaay nu mu yiwee, sa papa ñëpp a ko respecté ci koñ bi. Yow nga juddu mel nii, mais bett ma nii la. Mais dem leen, àdduna yi seen kanam.
Pare nga.
Yàlla ma yàlla pare.
Gis nga tànn biir bi, soo ko feccee ñu fecc ko, soo ko feccul ñu fecc ko. Ñun ñoo amoon suñu baax rek, suñu yëg-yëg ñëw naan dañ lay yëgal. Mais yow sax xam nga dangaa fuuy. Man ni ma mel nii yàllaa ma ko bindee. Bu di nga booy gëm, dangay gëm li nga gëm, xamal li sa biir xol, waaye bul xam lu xol lu nekk ci xolu jàmbur bi. Yow yaay kan? Damay leen la, yow yaay kañ? Foo toj?
Duma dara.
Man lijjantiwuma la, lijjantiwuma la, faalewuma la.
Kañ dem
Jàppal si li nga jàpp, ma jàpp si ma jàpp.
Nga nuyu ma seen waa kër.
Buñ la laajtee.